Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Waaw, wuy ma, on est en direct.
Ko bamtuwaat ko.
Xoolal, xoolal ni ngay toogee, ni ngay def nii lan la?
Loo koy wax loolu Waaw, li ma nii laa mën a tooge man.
On est en direct. Loolu mel ni am na kuy laaj studio bi dafa sedd fii, seddu tellement, mais on est en direct.
Kan moo ko laajte?
Ah, gars yi ko bi maa ko gis ci commentaire yi démb.
Waaw, on est en direct mooy lan ci wolof?
Ah, Nicolas ko wax léegi rek ma wax ko.
Kon da ngay noppi.
Direct moom yaakaar naa mooy direct nii.
Waaw, direct moo de, boo direct moom.
Waaw, on est en direct mooy ñoo ngi en direct.
Waaye indirect tamit am na.
Indirect.
Waaw.
Indirect ak direct ak direct bi ñu dóor nii ab soxo teel boobu direct la di.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Kon jaajëfati bee di vidéo bu bees, jaa ngeen jëfati yéen itam. 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour chez vous et bienvenue sur Sud, première radio d'information, Ndekki li, première émission de Sud. Un plaisir de vous servir comme tous les matins à travers émission bi ngeen taamu def ko émission nandite yi di Ndekki li. Jaa ngeen jëfati yéen ñi ñuy suivre fii ci Dakar, wane itam biir biir Sénégal, puisque Dakar n'est pas le Sénégal. Yéen ñi nekk bitim réew itam, ñu ngi leen di jaajëfal. Sénégalais de la diaspora, gis nañ cofeel gi ngeen am ci émission bi le. Yéen a ngay signalé wu fu ne ci àdduna bi ne émission bi def ngeen ko seen wéttalukaay saa su ne. Bu ngeen ko dab kiiwee sax, bu leen rawee ci direct bi sax, da ngeen koy dabu ci YouTube bi, ndax émission bi da ngeen ko bëgg lool. Yéen ñi nekk Italie, Espagne, Portugal, Amérique, France, Belgique, Suisse, Luxembourg, Asie sax dañ fay jot ay message ca Chine, ca Japon, Pékin ak Taïwan ak yu ni mel, ba ci Nouvelle-Zélande jot naa fa message, nga xam ne loolu fort na. Kon nag sénégalais yépp ci àdduna bi ñu ngi leen di jaajëfal. Émission bi méngoog yéen, méngoog seen jamono, méngoog li ngeen bëgg, mooy Ndekki li di émission nandite yi. Ñii méngoog li ngeen bëgg itam ñoo ngi fi, ñuy oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacké Sylla. Yaa oustaz, à 11h11 minutes, dellu di la nuyu, di la bëggee, di la ziar naan la bismillah.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax, di nuyu Saa Bawol, di nuyu ñi nga xamee ne ñoo di techniciens yi nga xam ne ñoo fi nekk fa tabarakallah, di nuyu ñëpp rek fa tabarakallah ci gàttal.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëfati yaa oustaz Maodo Faye, dellu di la sant ak di la gërëm bu baax, di amati mbégte nanu ko amee suba su ne, nanuy amee su mbégte itam jàkkaarloog Serigne Mbacké Sylla.
Tey waaw,
SMS, bismillah.
Jërëjëf Nicolas moo tax chocolat, maa ngi lay nuyu di fàttali Maodo ne ko on est en direct.
Jaajëf, jërëjëf.
Maodo ñu ngi en direct, ah pour nga defar ni nga toogee.
Du ma la wuyu sax.
Maodo.
Waaw, ma dégg naa la kay, dama laa faalewul.
Ah, micro bi, micro bi, voilà.
Maodo nag am nga sëriñ, li ma la njëkk a wax génnut.
Ah,
Micro bee fayoon. Dama lay fàttali ne la ñoo ngi en direct, dégg nga.
Dee leen laal kii ba point ba.
Waaw, ñi laal point ay woon duut kon.
Waaw keñ on off.
Jaajëf, fay naa la Nicolas, merci.
nit ñi xamoon naa ci man nga jëm waaye.
Maodo, Maodo, Maodo fa jaar.
Maodo, on est en direct. Ah
Yow li nga wax da ngaa rate ba pare, mënoo ko bamtuwaat
Waaw
waaw, wuy ma, on est en direct. Xoolal, xoolal ni ngay toogee, ni ngay def nii lan la?
loo koy wax loolu dama.
On est en direct.
Waaw, li ma nii laa mën a tooge man.
Loolu mel ni am na kuy laaj studio bi dafa sedd fii, seddu tellement, mais on est en direct.
Kan moo ko laajte?
Ah, gars yi ko bi maa ko gis ci commentaire yi démb.
Waaw, on est en direct mooy lan ci wolof?
Ah, Nicolas ko wax léegi rek ma wax ko.
Kon da ngay noppi.
Direct moom yaakaar naa mooy direct nii.
waaw, direct moo de, boo direct moom.
Waaw, on est en direct mooy ñoo ngi en direct.
Waaye indirect tamit am na.
Indirect.
Waaw.
Indirect ak direct ak direct bi ñu dóor nii ab soxo teel boobu direct la di.
N'est-ce pas?
Loolu kurfañ la, kurfañ.
Waaw.
Ah, mais dañ naan waa ji daf maa dóor ab direct.
Coup direct.
Coup direct, ah kon coup bi moo ne direct ci kawam.
Ok,
Waaw.
D'accord.
Ku bee jëm ci moom ñu tudd ko direct.
Léegi yow lu tax nga tudde ko kurfañ?
De moom laa xamoon.
Mën naa koo tudde man jakk sukki.
Waaye jëkk waaye kooku beneen làkk la waaye.
Ah Jakasuki.
Ah, jakk sukki.
Mais kurfañ tamit lu fort la.
Waaw, wolof.
Léegi kurfañ ban làkk la?
Wolof dana ko wax.
Kurfañ.
Wolof maanaam wolof dana ko wax de toutes les façons, wolof dana ko wax.
Olof kay am ngàdd lay wax wala mu xët.
Déet, ngàdd ci ndoot ci am ndoos loos lañ koy def. Ngàdd ci am loos lañ koy def.
Ngàdd kay.
Ah, nga dak xët ngeen wax de.
Waaw.
Noo xët ci gannaaw lañ koy def.
Xam nga olof daa bari ay xeeti dóor.
Non, fu mu la dóor fu ne da koy wutal tur.
Ay ngàdd.
Makkaan mi mu la dóoree, bu dee xët mooy ci digg gannaaw gi.
Xët ci bu dee tàpp nag, bu dee tàpp nag,
Bu dem ngàdd ci loos lay nekk. Bu dee mbëkk ci bopp lay doon. Tàpp nag feneen la, yow da ngaa réew ba dof ku la ko loolu.
Léegi nag déedéet, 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 bàyyi bàyyi
tàpp yow foo yóbbu tàpp?
Non, xam nga non, déet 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 déet
bàyyi
Kon bu dee tàpp tàpp la, bu dee tàpp tàpp la nag.
déet déet, xam nga yow, xam nga déet déet, barke Rasulaay, Mbàkke mii.
oustaz, oustaz, on ne répond pas à la provocation. Voilà, on s'en arrête là.
Waaw, baax na, bàyyi ba leen ko téye rek, ba leen téye Mbàkke mii rek,
Voilà, léegi nañ bàyyi foofu, nañ bàyyi mu set.
Yow mii lañu war a téye wóor na yàlla, ñi dégg olof xam nañ ne tàpp garaawut.
la muy wax ñëwagul de.
Yow yaa yóbbu tàpp foo xam ne kay
Waaw, lay la
Déet, man daal tàpp man foofu laa yem.
fa sam xel dema garaaw yow.
Waaye léegi lu tax laay daal di ree ba sëgg?
Booy yi kay bett nañ ma.
Man daal fa mu dem ak fa mu àgg ak fa muy waaj a àgg ak yooyu yëpp, xam nga man xaw ma luy tàpp. Lii nañ bàyyi foofu mu set.
Ah, xamoo tàpp yow?
Déedéet, waaw, nañ bàyyi mu set.
Heureusement.
Kon de xam nga xarum tàppaa nga.
Non, xar muñ tàpp boobu te tàpp gi may wax de.
Waaye man te tàpp boobu laa dul wax.
Oustaz, nee naa nañ bàyyi mu set tamit.
Waaw, bàyyi naa mu sedd parce que kii da ngay waaru quoi, bàyyi naa mu sedd léegi.
Ah voilà, ah voilà.
Noppi naa sax, noppi naa léegi, waxatuma parce que Mbàkke mi moom.
Allez, exactement 11h07 minutes, 98.5, le choix de la différence. Di leen santati, di leen gërëmati yéen ñi ñuy suivre. Xam ngeen ne depuis lundi on est de retour à travers la nouvelle saison de Ndekki Li.
Oui.
Vous avez vu les changements qu'il y a eu ak habillage bu bees bile ak nanu amélioré yenn yi. WhatsApp bi dellu si na itam, et puis bëri na mbir yu dellu si, ku ci mel ni Orange Money. Dinaa ci dellu si waat léegi léegi nii ci Ndekki Li, émission nandite yi. Jaa ngeen jëfati, fii la lépp di xewee. Démb damaa topp antenne bi rek ca waxtaan bu neex boobu naan siliko siliko. Fii kenn defuma rectification, ñëpp bàyyi ma ci biir may siliko di siliko rek. Madame bu baax bindal ma lan la ma wax: sorry, c'est 6 kilos et non silico. Ma ne ko ba la may wax yëpp du kenn, du Maodo Faye, du Mbacké Sylla, du technicien yi, du digital bi, ñi ñëpp.
Non mais 6 kilo nga doon wax. Ah, dëkk mooy dëkk ba fi daa
On est une vingtaine de personnes ici, personne ne m'a fait signe. C'est pas ça, c'est ça.
Ah, li la dal, li la dal ñu dal rek.
Waaw keñ bàyyi donc. Doy na waar.
Mais xam nga cyclo tudd dëgg dëgg dëgg, man xamoon naa ko ndax xam naa sax lu tax mu tudd cyclo.
6 kilos wala mooy 6 kilo.
Waaw, ndax mooy diggante 6 kilomètre digganteem ak boori Kaffrine foofu noonu ci dëkk bi, boo génnee 6 kilomètres rek ngay daw 6 kilomètres quoi, ñu dagg ko.
Ah, 6 kilomètres lañ dagg tudde ko 6 kilos.
Waaw, ñu ne ñoom ñu naan 6 kilos, waaw.
Waaw kay, naka jekk kay suba laay xalaat ne mooy 6 kilo, xuma kilo yi lu mu nag.
Waaw, kilomètre la, kilomètre.
Ok, comme yéen daal rectifié wu leen ma en direct ci silico bi ma nekkee woon
C'est dans le Saloum quoi.
Waaw.
boobu ba léegi démb. Madame Barry Médinatou Diop, maa ngi koy nuyu au passage. Elle a eu l'amabilité de m'envoyer ce message. Je vous en remercie beaucoup, madame Barry Médinatou Diop, et qui a rajouté ceci: j'ai découvert que tu es perfectionniste, alors je me suis permise.
Def na lu baax.
C'est très gentil, madame Barry, je vous en remercie. Donc on dit 6 kilos et non silico. Voilà, ça c'est
Ah non, bien sûr,
Waxaat ko nga ne lan?
dit, ça c'est fait.
On dit lan?
On dit 6 kilos.
6 kilos wala 6 kilos?
6 kilos. 6 kilos.
c'est 6 kilos
6 kilos.
Voilà, 6 kilos, ok.
Maanaam 6 kilo.
kilomètre, waaw.
Voilà, c'est parfait. Beneen mbir bi, balaa ñuy xuus ci actualité ak information yi xew tey, démb ba ñuy tëj émission bi, xam nga ñu ngi woon ci don't worry about a thing, every little thing it's gonna be all right.
Don't worry.
Yeah, Three Little Bird mooy un des tubes de Bob Marley.
Yes, don't worry.
Stas, yow xam nga yaa ngi fàttaliku rajo Nostalgie yooyu noonu warulaa réer.
Bu baax.
Xam naa ko.
Waa keñ bàyyi léegi su benn mbokku animateur moo tax d'ailleurs ma xëyee lii jël sama livre yëpp xoolaat leen ne ko xaaral yow livre bi ma Papi Samba jagleeloon, dédicacel ma ko, muy musique sénégalaise, maanaam encyclopédie la ci histoire musique sénégalaise. Yow faw ma jox la bii nga lire ko, mënuma la kaa may nag, mais dinaa la ko abal. Comme ça déjà nga tàmbalee def information, recherche, recoupement ci lu jëm ci wàllu musique sénégalaise, fa mu tàmbalee, fa mu jaar ak fa mu àgg jamono ji. C'est encyclopédie bu mag la, bu am solo. Bu ñu nekkee ci mbir, jàng ci ak xam ci da ciy baax.
Baax na kay.
Three Little Birds boobu la ma woote ma waa non, da ngay juum, du Exodus kii la. Ma ne ko c'est
Ah, kon yow looloo am na ci seen milieu yéen it.
non, c'est comme non, des fois te
Ah, Maodo.
Ah, dama xam sax lu muy wax bu nekk milieu
oustaz, nga baal ma, nga baal ma de, di nga baal ma de, mais des fois c'est compliqué, hein, franchement.
ah,
Alors je vais le faire en direct, tiens.
c'est compliqué c'est quoi.
Voilà, Bob Marley, attends, Three Little Birds. Ngeen jégal ma de, ah. Voilà. Des fois il faut nga doxalee nii pour que techniquement ñu mën a understand li ngay wax. Bon, Google, boo tayalee lire lii këyit, Google la ngi fi. Google, c'est easy, c'est simple, c'est facile, on est tous sur internet. On va sur Google. Google may na la beneen possibilité, mooy nga dem ci Wikipédia. Yaa ngi xam Wikipédia, ah, benn encyclopédie la également bu lay nettali.
Oui, xamees na ko.
Boo mënul lire kii këyit, Wikipédia mu ngi fii, dina la fàttali moom itam lépp loo xam ne soxla nga ko. Three Little Birds dafa nekk benn woy Boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci album Exodus. Moom laa doon expliquer dem ba ñu jeexalee. Ma ne la Exodus 1977, Bob Marley The Wailers, ok. Ci boobee album lañ jëlee boobee son di Three Little Birds. Mënoon naa ci gën a sori sax, parce que woy bi ñu ko jëlee ci album boobee, am na réédition bu génn ay at ci ginnaaw, mais origine bi mu ngi jógee ci album Exodus bu Wailers en 1977. Def naa loolu leeral la rek bu ñu indi ci moom ak ñeneen ñi nga xam ne. Voilà, je vois ici sur Wikipédia, Three Little Birds, une chanson de Bob Marley and the Wailers, parue sur l'album Exodus en juin 1977. Elle ne sortira en single qu'en septembre 1980. Voilà.
Ñëw.
Yaa ngi gis Wikipédia. Google.
Jël na ko.
Très bien. Google est là, tout est possible, donc faut toujours s'informer, aller à la source. C'est important, n'est-ce pas, Oustaz? Yaa ngi jëm à la source ba tey. Yow da ngaa yàgg ci journalisme. Suba koo ñuy indil?
Waaw, suba de, wax dëgg Yàlla, maa ngi doon waxtaan ak Alassane Ndoye. Waaw, tey joxoon na ma accord am pour ñu invité ko suba.
Ah di.
Waaw.
Mooy transport.
Alassane Ndoye men mi.
Waaw, moom de Moom de nee na ma suba 11h dina ñëw, te nee na tam luñ ko laaj mu tontu.
Syndicat transport.
Ah di.
Waaw, moom nee na moom kenn moomu ko. Ci biir wax ji sax dama ba tudd baat boobu, nee na man Maodo kenn jënduma, kenn moomu ma. Te Alassane it noonu la ma sa mel, moom nee na kenn jëndu ko, kenn.
Alassane Ndoye. Pour ñu leeral mbokk yi, bokk na ci ñi gën a radical Transporteur yi.
Oui, il sera Waaw, ci transporteur yi. Waaw, moom woo moom
Te bokk na ci kàngam yi jiite grève beeg yu ni mel.
Ba noppi yàgg yàgg ci oto, yàgg Yàgg nekk maire di gagné dëkkam, ba noppi nekk PDS, nekk député.
yàgg ci oto lool.
Ba noppi faale.
Te menaces yi kilifa yi di menacé boobu ak léegi, moom lu bëri dañ ko ci visé.
Toppatoo leen sax. Moom dañ dul faale sax foofu moom. Xam nga booy boo bu ma lay menace fekk faale wu ma.
Kon loolu yow nga ne Alassane Ndoye boobu mooy teew.
Waaw, suba, waaw, woo naa ko ba mu jox ma accord am. Xaw ma nag fooy jaar ak moom.
J'espère que dina teew rek, xam nga man.
Dara wax na ko de.
Damaa bëgg koo xam ne xoolal tey assumé dem ba jeex.
Ay yow de xam nga Alassane Ndoye, Alassane Ndoye.
Never mind.
Moom yoon faalewul dara. Moom wax na léegi ci téléphone bi rek, nee na man Maodo kenn moom mu laaj leen leen neex.
Never mind. Ayca, kon baax na.
Jàmbaar la.
Waaw, moom.
Kon tomorrow Alassane Ndoye.
Alassane Ndoye, incha Allah, 11h.
Jiite Transporteur ak chauffeur yi.
Transporteur yi. Waaw.
Ak rawatina ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci grève jamono yi.
Waaw, te moom fi mu toog lay toog di coordonné yeneen régions yi, naan la Kolda génn ñu, Dakar génn ñu, Ndar xam naa la fa xew. Moom fii lay toog, gars yi daan ko kar kar.
Fàttali mbokk yi ne tey la naa démb xaw ma tey.
Non, tey lañ démarré sax, tey lañ démarré.
Waaw.
Grève bi démarré na.
Si sa xibaaru fajar yi.
Waaw.
Ndax grève bi gisagum ngeen ne.
Waaw, ci suba gi moom, ci suba gi xawoon naa kii, parce que Kolda ba leen laajee dañ ne moom benn oto génnul. Ndar tamit, Yves Tendeng mi ngi ñuy xamal nañu xale yëpp jaaxle nañ, ndax fi ñu toll nii dem beeg dikk beeg yooyu dafa xawoon a gàll goosi, te xam naa ne ñu ngi koy topp feek 13 heures. Waaye li ñu jot a yëg daal ci suba moom, garage yu baree bari oto yi dañoo taxaw. Waaw, loolu moom c'est clair.
Kon boo ko doon natt, am na impact wala?
Waaw, non, ma ngi tàmbali am. Xanaa xamoon ni benn oto bu war a génn te génn rek impact la. Ndax juróom-ñaar nit yi waroon a yóbbu te yóbbu leen rek, lu mu gàtt gàtt, même bu dee sept personnes la, impact la. Geraw du tuuti. Yow mi yaakaar ne geraw bi doxul, dox na. Parce que ñaari oto yi waroon a génn xëy suba 24 heures te génnuñu. Baax am na lu ñàkk foofu. Waaw, te bii xam naa ne ça sera national.
Serigne Mbacké, noo jàngatee grève bi nga xëyee?
Waaw, parce que yaakaar naa sax maa leen mujj ci mbedd mi, ndax maa ngi door a egsi. Bu dee fii ci Dakar moom, xam naa ne gis naa ne tëli bi gën na fee féex. Te oto yu baree bari gisuma leen ci tëli bi. Donte gis naa benn benn taxi. Waaye gisuma tata yi. Wax di Yàlla gisuma leen. Xëy na ñu ngi daw wala kon néew nañ. Moo tax bi may déglu ci information yi suba ñuy joxe kàddu ministre bi, mu delloosi ci ca menace am yooyee muy menacé rek moom. Nga xam ne moom daa mel ne menace rek moo tax ñu teg ko fi. Di waxati naan ñi nga xam ne dañoo gréewut danañ leen sécuriser bañ daw, ndax état nangam, état nangam, kenn du leen nangam, kenn du leen nangam. Ma ne ah, loolu de baax na, ndax bu nit amee sañ-sañu grève, am na ñu am sañ-sañu bañ a grève, ñu sécuriser leen. Waaye wax ji du loolu la ñuy xaar ci moom. Moom li ñuy fexe ba mooy demande sociale bi, demande askan wi ci wàllu dem ak dikk, ñu fexe ba satisfaire leen. Li ñuy soxla ci moom it mooy yaatu dënnuk mën a dalal ñi nga xam ne dañoo grève, waaye bañ bëgg leen a wutali wujju ba wane ne bu dul yéen di ñii. Jàpp ma ne benn syndicat bu génn ci biir loolu ne moom day daw, mën naa régler problème bii. Moo tax moom waxam jooju, wax dëgg Yàlla, dese na ma maanaam satisfaire. Waaye grève moom bu ñu koy xool dëgg léegi rek, bi may toog fii maa ngi koy waxtaanee ak Maodo, am ñoo xam ne dañoo war a jàngi. Bi may xëy nii maa ngi yëg ni jàngi wuñ, parce que déplacé wu yombut ci ñoom, ndax jël taxi moom bu grève amee taxi.
Taxi yi dañuy dana gën a seer, du gën a yomb. Ba noppi itam dem ak dikk dana gën a jafe.
Mu ngi noonu. Kon grève bi tey ñoom la ñu xëyee, gis nañ xibaar yi ci réseaux sociaux yi ak site d'information yi, rawatina muy circuler bu baax a baax a baax. Ban njeexantal, maanaam ban impact la grève boobee nar a am? Loolee la ñëpp di laaj. Xam naa ñàkkul, comme ni ko oustaz Maodo Faye waxee, ëllëg ak sunu gan di Alassane Ndoye daan ci dellu si bu baax a baax, xool natt gannaaw journée lan ñoom naka lañ ko jàngatee seen grève boobee ñu initié, ak itam ci diggante bi ndax am na ay waxtaan, ñàkkul ne ci bu ñu paree ci waxtaan bi suba. Bu ñu leen woowul avant.
Waaw, bu leen karu ci diggante bi.
Bu ñu leen woowee avant tamit, Alassane Ndoye père, maa ngi lay wax ne la woowee avant tamit.
Ñëwal ñu
Da nga teel a woo Maodo Faye.
Déedéet, xam nga, xam non, xam nga, déedéet, xam nga lu tax, xam nga grève bi dañuy illimité.
Waaw.
Affaire grève bi taxul de dem, dañuy dem rek ba ñu am li ñu bëgg wala ñëpp ñu toogaat waxtaan.
Gars yi, gouvernement bi dafa bëri ñu.
Waaw, léegi bu ñu leen woowee xëy na peut-être.
Ci suuf lu ne xaaj na fa.
Waaw, lu ne xaj na fi, waaye moom la ñëw rek ak lu ci mën am daal na ñëw rek.
Yàlla baax na. 11h26, yéen a ngi ci Ndekki li, émission Nandite yi, Sud FM, première radio d'information du Sénégal. Ndekki li, première émission de Sud. La une de Sud Quotidien de ce jour, une fois n'est pas coutume, dirait Mbacké Sylla, mercredi 18 janvier 2023. Grève illimitée dans les transports à partir de ce jour. Mansour Faye avertit les fautifs. Je ne lésinerai devant aucun effort pour mettre en œuvre les décisions protectrices de la vie des citoyens. Ainsi parle monsieur Mansour Faye. Dama ko mujjee fin.
Il n'est pas un gendarme hein.
Non, dama ko mujjee fin, Mansour Faye quand même.
En fait, xam nga, moom nag mooy ministre bi ñu dénk wàllu transport, waaye moomul oto yi nag. Wax dëgg yàlla nag, oto yi moom kenn ku ne ba ngay jënd sa oto Mansour Faye yóbbu.
Lu tax nga faa ko? Lu tax nga faa ko?
Non, parce que ma lu muy dëgër dëgër dëgër, mais moom
Li nga doon wax ni tubaab loolu la wax, maam daa mel ni lu ñàng la.
Non, ni mu ko waxee dafa ñàng.
Moom kay da artu kay la def.
Ah.
Affaire
Yow dañ la bindal faute en rouge.
Waaw.
Ba pare nee la: je ne lésinerai devant aucun effort pour mettre en œuvre les décisions protectrices de la vie des citoyens. Boo ko doon tënk ci wolof.
Waaw, nee na moom nee na lépp jaral na ko lu ne, ndax du bàyyi dara ngir mën a aar li jëm ci kaaraange askan wi. Loolu kay lu baax la. Bu dee loolu rek la.
Waroon nañoo jaral lu ne ñu nit bañ ne ko na dem toog.
Loolu ah déet waay sëñ
Keneen ñëw, wallaay waroon nañoo jaral lu ne.
Ah.
Ah, moom problème transport bi daa yàgg. Moom kay vraiment.
Après.
Yàgg yàgg du ko régler, ñeneen ay ñëwaat ne ko toogal, mënoo marqué, ñu ñëw régler la ko.
Mais justement après, bu lii weesoo, bu réglé, bu réussir régler li, Mansour Faye dina gagné lu bëri de kon bu boobaa.
Waaw, mais xam nga wax xam nga Xam nga wax ci boppam, maanaam wax moom mën nga ko wax mu rafet, te li nga bëgg a wax da nga ko wax, te wax ja du diis, te koo am xelit dana dégg li nga bëgg a wax.
réussir régler la.
Waaye boo nee du ma lésiner benn effort.
Moom koy wax wàcc na ko, moom daa war a wut ku koy waxal. Kon gannaaw fu mu waxee day menacé, di tëkku, di kii.
Non, xëy na peut-être.
Na ci def code noppi jox keneen mu waxal.
Xëy na peut-être dafa bëgg wax ne dara dara lépp jaral nañu lu nekk bu dee pour protéger les citoyens, loolu on est d'accord. Mais nag ki am droit grève am na ci droit, ki am droit liggéey it am na droit liggéey. Kon kay ki am droit grève moom nañ ko bàyyi mu grève rek. Léegi nag ñiy liggéey ñu liggéey, après nag résultat yi bu nekkee ba ca sommet ba danañ xam ba xam grève bi réussir nañ ko wala déet. Parce que man, pour man déjà grève bi, le fait que ñu dem grève rek réussite la.
Waaw, bisu
Waaw, le fait que ñu dem grève rek déjà.
Bisu tey bii rek, ci subaak léegi rek.
Voilà, déjà.
Bari na liggéeykat yu liggéeywut, bari ñu bëggoon a jàngi, jàngiwut.
Parfait.
Am ñoo xam ñi ngi taxaw ci arrêt car yi fees dell. Ci état bu responsable rek.
Très bien.
Moom day yëg ne responsabilité am dafa engagé wu.
Voilà.
Du tegtaleeti ay ku bëgg a yàqal ñii ma dal sa kaw wala nangam. Day mel ne moom dafa set wecc ba taxaw di joxee daan, te moom yëf yi daf koo engagé waale.
Waaw, moom parce que moom il est responsable dedans. Bu fekkente ne dañuy doon boole lépp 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 lépp, moom ci boppam bu musiba naaru la yi am gannaaw yàlla, moom il est comptable. Parce que c'est moom mooy jëwriñ ci gannaaw yàlla ki nga xam ne moom lañ ko teg ci loxoom. Kon tolof tolof yi ciy am, am na ci loo xam li bokk moom ci ndoddam la. Am na ci yoo xam ni nekkul ci ndoddam. Mais am na ay propos menaçants yoo xam ni boo koy wax nii, à la limite da ngay dem ba mu yàgg nga yaakaar ne yow ndomba tànk bi nga toog. Te gis nga ne doomu aadama dafa war a xam lu baree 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 bari. Li nga nekk tey dund nga lu yàgg nekkoo ko. Te bu guddee fan da nga gudd fan lu yàgg yàgg ndox dootoo ko nekkati.
Dëgg la de.
Waaw, kon intervalle boobu kon guddul. Ma dama koy faral di wax ci ñuy sol tenue wala ku yàlla jox ndomb ak tànk nga nekk président de la république wala ministre. Dund nga lu yàgg te nekkoo ministre. Te boo guddee fan da nga toog lu yàgg dootoo nekk ministre. Kon nag intervalle bi ngay nekk ci fonction boobu, loo ca mën a rafetal bàyyi boo nga rafetal ko, ndax dem ba am 70 at ak 80 at toog di réccu lu la kenn wax loowul, nga koy sa conscience di dellusiwaat di waxtaan ak yow, lu mat a bàyyi xel la.
Moom kay li olof yi naan ñaaw doy na, waaye koo xool mu dee amu ci yoon.
Waaw.
Loolu la.
Ñaaw doy na.
Waaye koo xool mu dee amu ci yoon.
ah Amu ci yoon.
Maanaam doon njiit. Secteur bi nga jiiteek askan wi yëpp gis ne yow mii kat wax dëgg yàlla dese nga caa xereñ. Jafe-jafe yi mënoo koo régler. Doy na sëkk.
Waaye boole ca nag fàqub yar nag naan danaa leen duma, loolu moom ëpp naa def. Loolooy ñaaw doy na, waaye koo xool mu dee amu ci yoon.
Est-ce que ça moo tax ma ne est-ce que sa stratégie sera payante ou pas? Ça, that is a question. C'est une autre question qu'on peut se poser. En tout cas, une chose est sûre, c'est que il a déclaré que l'État sera ferme dans l'application des directives contre l'insécurité routière décidées lors du conseil interministériel du lundi 9 janvier dernier. Le ministre ainsi des infrastructures, des transports terrestres et du désenclavement, Mansour Faye, a dit hier en conférence de presse qu'il fera de son maximum pour faire appliquer les 22 mesures sur les accidents et la sécurité routière. 22 mesures yooyu waral coow lu bëri, moom nee na 22 mesures yi daanuñu ko appliquer.
Waaye alhamdulilah, bu fekkente ne daañu ko appliqué, bisimilah. Mais ba mu yàggee wax naa daañu jël ay matuwaay, yàgg na. Am na fa accident bu amoon Fatick, am na boo xam ne bi nekkoon na ci boori Matam bi. Ban fa demee, lan lañ wax? Bu soobee Yàlla dana def nii permis à point, nangam nangam. Bu ñu defee nii, loola àll na seen ndaw. Aujourd'hui décidé nañu pour que 22 mesures yi mu jàll. Ah, nañ ko jàllale, alhamdulilah. Moom kay bu ñu dem ba ci digg ba mukk ñu naan def nañ lii, ndax dem na fan yi ci gannaaw maa ngi dégg ñu naan porte bagage bi sax ñu ngi calculé waat ba xam dañ koy bàyyee, dañ ko gis, c'est-à-dire que te ñoom ñoo ko jëloon boo ci yàkkamti dem ba mu yàgg ñu xawaat mais mettre un peu de l'eau dans leur vin, bu ma ne mën naa ko waxee noonu. Kon mel na ne am na loo xam ne xaw nañ ko woyofal tuuti. Léegi nag nañ waay nañ doxal lépp, ndax lépp loo xam ne li dana indi kaaraange doomu aadama yi rek jar na ko. Waaye bu keroog itam nay nekk loo xam ne dañuy concerté wu, ñu bañ a négliger kenn, bañ a bàyyi kenn, woo transporteurs yi, woo ñëpp, ñëpp taxaw ñu waxtaan ak ñoom, parce que nag bakkanu doomu aadama yi moo gënal, moo ñu war a gënal, moo gënal suñu bopp, ndax ça va de notre sécurité ñun ñëpp.
C'est clair. En tout cas dinañ topp loolu lépp ba xam fu muy mujjee. Ñu fàttali leen ne ëllëg incha Allah daanu fi nekk ak chef de file mi jiite mboolem mbootaay yi nga xam ne syndicat yi, chauffeurs yi, transporteurs yi te dem ca grève nekki tey ëllëg en exclusivité, ah, parce que Alassane Ndoye dégg guñ ko Waaw, mu waxagum ci rajo ba ñu annoncé grève bi léegi, ndax teewoon na keroog ca ndaje ba gouvernement di daje ak yenn transporteurs yi.
ci ab rajo. Waaw, man.
Lan la ñu jàngatee ci ndaje boobee? Lan la transporteurs yi décidé? Nan la ñu jàngatee grève bi ki ñu mel? Ëllëg 11h incha Allah en direct, ndekki li, émission bu mag bi, émission nandite yi, daañu nekk en direct ak Alassane Ndoye. Ça, c'est une autre histoire. Beneen une bu beneen mbir bu nekk ci une Sud Quotidien tey mooy Casamance, opération de sécurisation dans le nord Sindian, un mort et quatre blessés dans les rangs de l'armée. Yu ni mel bu ñu ko gisee, faw ñu masawu sunu armée nationale, ah, parce que ñoom tamit ñu ngi ci opération yi saa su ne ci yenn mbir yi, ci fu coin yi gën a reculé ci àdduna bi yëpp. Waaw, bu nu amee yu leen kii donte never give up, ñoom la ñuy Jàpp tëw a bàyyi, mais saa su ne ñun itam ñu ngi leen di encourager.
Ah oui, absolument. Voilà, xam nga armée bi moom, képp koo xam ne kii yaa ngi wax ci rajo, en commençant par les journalistes, les animateurs, muy nitu diine ku mu mën a doon, armée nationale moom da nga ko war a sargal, parce que ña fa nekk suñu ay jarbaat lañ, suñu ay doom lañ, suñu ay frère lañ, suñu ay nangam lañ, am njaboot ba noppi engagé wu pour la sécurité bi nga xam ne dafa jëm ci lépp loo xam ne day aar réew mi. Ñoom ci frontières yi la ñu nekk ba réew mi kenn du fi dugg. Surtout nag loo xam ne dafa xewee ci suñu bopp, muy fii ci Casamance, te Casamance bokk ci biir Sénégal, di ab dëkk boo xam ne bi ci réew mi la bokk. Man fenn moom dinaa fa remercier bu baax a baax le président de la République, parce que au temps de Abdou Diouf am na lu mu def lu baree baree bari ci rébellion casamançaise bi. Abdoulaye Wade également def na ci ay jéego, mais président Macky Sall li mu ni mu doxalee ci Casamance moom, loolu ñëpp ci war a taxaw rafetlu ko, parce que armée bi non seulement waxuma sax jumtukaay yeeg ya ci ajoog dooleel gi mu leen dooleel, jàppale gi mu leen jàppale, mais détermination capitale boo xam ne bii dem nañ ba décider ne léegi amatul benn base boo xam ne bii armée nationale dina may ci territoire national bii nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, Sénégal di benn bopp, ñu fay bàyyi ay Dembaaki Sambaaki Moodu, ay Samba Sura Bali, ñuy ñëw di fa teg ay seen ay base, di fa bay ay yambaak yu demee noonu. Mu ne loolu moom dafay jeex. Song googu nag mu leen song moo tax nag léegi ñi ànd ak Atoute Badiate ak ñenn ci ñu ànd ak Salif Sadio rocceeku nag bëgg a sampaat ay quelques ba kii boori Djibidione, au nord de Sindian, simplement pour mën a yore ay ngànnaay. Te ñoom loolu lañ ci jublu mooy bay tool yoo xam ni xaalis lañ ci wut. Naturellement armée bi, comme ñoom nee nañ décidé nañ leen kenn du ko fi sampe, ñoom nag ñu rocceeku di buux pour sampaat, ñu fekk leen fa pour dumawaat leen. Loolu il faut remercier l'armée, mais également première personne bi nekk ci armée bi, c'est le président Macky Sall. Liggéey na ci naturel véritablement liggéey boo xam ne bi bu mat a rafetlu la. Man véritablement man maa ngi ko ci saluer, mais également félicitations, di encourager également nos jàmbaar, c'est les militaires.
Merci beaucoup Oustaz Maodo Faye, wax ji rafet na, def naa tënk na lépp. Donc suñuy jàmbaar ñu ngi leen di encourager ci fu nu mënta ne ci àdduna bi, ñu ngay def liggéey bu am solo, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Beneen mbir boo xam ne jamono ji coow la, ñu xam naa dañ koy tënk rek parce que lu mënta ñàkk faw mu am.
Ah, absolument.
Marine Le Pen, yow xam nga ko.
Marine Le Pen, waaw, moo nekk France.
Waaw, dafa jiite parti extrémiste, ñu naan ko Front National, xaw ma nu
Waaw, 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 waaw,
Waaw.
demee noonu.
waaw, xeet yooyu.
Waaw, coow li bëri na torop jamono yi, bëri na kilifa yi jóg. Maa ngi gis d'ailleurs benn poste Mimi Touré léegi léegi, Guy Marius Sagna ak association yu bëri ñu ngi jóg jamono ji ne Marine Le Pen nañu nëbb ñëwam fii ci Sénégal ba mu dikk dem di visiter ay usines ak yu kenn xamul en tant que extrémiste, bañ nit ku ñuul, bañ musulman, bañ et cetera et cetera. Ñu accordel ko loolu yëpp. In nu ngeen ko jàngatee?
Ak demal.
Ndax yow gënoo maa xam Le Pen.
Waaw, non, yow loolu noo ko jàngatee rek ci
Waaw, xam naa.
Waaw, li ma koy jàngate, xam naa bu fekkee nëbbu gi moom dafa am baatu nëbbu moom fu mu am mbir da mbir ma daa leerut moo tax ñu koy nëbbu.
tënk maanaam.
Jàpp naa ne léeg-léeg ñii ñëw te doon te am daraja jooju mu am, réew mi yëpp dañuy yëg ne am nañu gan. Bu ñu xamul lu mu fiy wut si la ca biir a biir it, waa réew mi yëg ne gan sàngam ñëw na fi, ma ngay def nangam. Waaye ku toll noonu am aw gisiin ci àdduna, nga xam ne élection yi jàll, discours am ci wàllu immigration, kenn ku nekk dégg na lim ci wax. Li mu wax mu jëm ci wàllu nit ku ñuul it, kenn ku nekk dégg na ko, ak gisin wi nga xam ne am na ko ci Afrique. Ku mel noonu buy ñëw fii, dëgg la ni àdduna bindoo, wax loolu wërta tegtale ne ñi ne du fi ñëw. Ndaxte politique ak ni ñuy ràbbaleek ni mbir yi bindoo ak suñu digganteeg France, jàpp ma ne ñëw gi garaaw na. Waaye nëbbu gi nag moom bu amee, ñoom ñi nga xamante ne ñoo bokk lef moomu te jàpp ne dara leeru ci, ñu génn di alerte ak a wax la ñuy def, jàpp naa ne jaadu na.
Oustaz.
Waaw, xam nga Le Pen moom boo jàngatee histoire am, moo bàyyi ma yem. Moo bàyyi moom daanaka moom kiif kiif.
Xasagoo ko nag ku yem ak sa baay wàcc nga.
Waaw, xas waaw, ci wàllu politique de xaw ma lu ñu yem ci jikko, mais ci politique moom noo yem, parce que moom li bàyyam doon doxal lay doxal.
Ah waaw,
Te boo xoolee ñaari élection yi jàll France, dafa mel ne moom score am day gën a yokk tuuti. Kon day mel ne léegi français yi nga xam ne ñoom daanaka dañoo bëgg a delluwaat ci France originel bi nga xam ne France France képp ñun dong cundum, ay résultat mi ngi koy gën a mi ngi gën a fàkk terrain bi, di gën a yokk ay anglam, di gën a dem. Loolu fokk ñu bàyyi ko xel. Beneen bi ci tegu tamit moom mooy xawma di bu dee sur le plan diplomatique, xëy na bon, état Sénégal en tant que état mën na ko recevoir, waxtaan ak moom, mu dem, y a pas de souci. Mais sur le plan principe ak ni muy doxale moom ak ay conviction yi nga xam ne moom lay doxale, réew mi tey ji waroon nañoo mën a taxaw ñenn ñi ne ko yow bëgguñu la comme ni nga nu bañee. Parce que moom elle l'a déclaré bon officiellement urbi orbi na man bëgguma nit ku ñuul. Moom wax na ko, nee na tamit moom bu gañe woon tamit ñi nga xam ne duñu ay français dañ koy abal. Wax na ko. Léegi nag ñi nga xam ne ay sénégalais lañ te nekk France, kon ñoom mën nañoo tiit ci moom ne kii tey ji bu gañe woon réew mi, bu fekkee soppiwul doxalin, képp ko fa mën a doon koo xam ne ki ab doxandéem nga, boo def nag da nga fay génn. Léegi nag loolu nag rukk mu rukk la, man doo ma gënal sama bopp, ba ma bañee ma bañ la.
N'est-ce pas? En tout cas loolee xibaar la boo xam ne mu ngi wër jamono ji, def naa mu ngi nee na séjourné au Sénégal. Donc ñu ngi xaar ba xam lan moo waral mu taamu Sénégal ci Afrique ngir visiter fi. Moom mi extrémiste bi, xaw ma dem na, xaw ma xam nga tamit
mi ngi fi nii nii wala dem na?
Waaye moom daal da ak
loo xam ne xamoo kañ lay ñëw, kañ ngay xamee kañ lay dem.
Waaye nag loolu kat kenn du ko dul xam. Waaw, ñoom
te non, problème bi sax mooy bu fekkente dafa ñëw Sénégal nii pour ñëw Sénégal nii nii kese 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 kese, waaye bu fekkee li muy wax dëgg la ci moom, lu mu fi wut?
waaw
Mais li ci gën a garaaw mooy dem di visiter ay usines ak yooyu tamit, voilà.
Non, xam nga am nga xam nga et puis politique, xam nga politique dafa garaaw.
seeni affaire la de ñoom, xam nga France bàyyeeguñ ñu moom.
Te xam nga Sénégal ak France, waxuma sax histoire bi dox seen diggante yi, xam nga camp de Thiaroye yi, deuxième guerre mondiale, première guerre mondiale, yooyu beneen problème la.
Bu ñu fàttali yooyu.
Mais France ak Sénégal dañoo, waxuma sax histoire boobule, mais sur le plan politique depuis Senghor, xam nga ñun yàlla daf ñoo nattu, notre premier président bi nga xam ne moo ñu yar, France ko yar. Senghor moom, qu'on le veuille ou pas, c'est un pur produit de la France, bien que nit ku ñuul la woon.
Waaw, mais
Donc ce qui fait que ñun dañu
ñu yaroo Fatick it dañoo mel ne France leen yar di.
ah déet waay.
Ah déet, lu lan moo leen tàqalee Senghor ñoom?
Non, en tout cas Senghor en tant que chef de l'État, parce que nekkoon na France, dem donc académie française.
Waaw déet, mooy waaye yow français ñu yar rek, français ñu yar, administration bi moom ak gouvernement sax laa bëgg a wax, bu dee baat yooyu jub naa ni muy doxee. Moom la woon Senghor mooy ñii rek. Français ñu yar, français ñu yar rek.
Waaw, loolu laa, waaw, histoire.
Ween wi daal, weenu France moom dugalagu ko ci biir ak nafaam, moom da koo bàyyi muy lang. Ku falu ci ngay nàmp rek, ay français yu ñuul lañ.
Waaw, loolu, waaw, loolu laa bëgg a wax. Non, loolu laa bëgg a wax rek historiquement ne li suñu digganteeg France dafa am histoire yu takk ci wàllu politique ba nga xamee ne su ma démarré ci Senghor, c'est parce que tout simplement dafa dem ba bokk académie française, xam nga, bokk tamit koo xam ne kii agrégé en grammaire, nekk njëkk a
Te moo njëkk a nekk suñu président sax.
Booba sax loolu daa xewoon rek.
nekk si.
Waaye jamono jii li xewit ñoom ñett bokk nañ ca.
Waaw, mais naturellement parce que
France ñu déglu wuñ ñu ay français lañ.
Doy na waar. De toute façon histoire
Baal Senghor, Senghor kay ma nga tëddoon sax.
Waaw, dafa yàgg.
relation Sénégal ak France du jeex.
Léegi nag Le Pen ci boppam bu ñu dellusiwaatee comme Mbàkke moom dagg dagg nit ñi rek a fi nekk.
Waaw.
Non, dagguma la, mais Senghor yu ndaw yi kay ay Senghor lañ.
Waaw, non, tënk ko rek, waaw.
Waaw, mais bu dee ci histoire Le Pen moom ci boppam, wax dëgg yàlla, à moins que ci diggante bi mu changé politique wala boog idéologie politique, te yaakaaruma ko. Su fekkee changé wul na mu doon defee campagne moom, man je me demande comment le pourquoi
Oustaz nag vraiment.
Lu mu fi wut.
D'accord, tënk la woon parce que Marine Le
ñu koy recevoir. Waaw,
Waaw, tënk la kay.
Pen vraiment dañuy tënk rek li mu ñëw suñu réew sax ñoo tax ñu am sañ-sañu wax ci moom nii
voilà.
Dëgg la de.
ak sañ-sañ Bi mu am ci doxantu suñu ay kii nii te voilà, kenn yëgul. Mimi Touré def na ci benn post d'ailleurs, nee na Marine Le Pen n'aurait jamais dû être autorisée à fouler le sol sénégalais. Loolee la Mimi Touré bind léegi. Ñu ngi sant di gërëm suñu ay mbokki site d'information partenaires yi ñuy suivre ci ndekki li. Arrestation également du rappeur activiste Nit Doff par la sûreté urbaine. Ñu ngi koy annoncé léegi nii la xewee. Nit Doff ñu ngi ko arrêté, sûreté urbaine moo ko arrêté. Lu tax ak lu ko waral et cetera, ñàkkul journaliste yi, mbokk yi daan ci ñëw, mais en tout cas xam nga ak les réseaux sociaux tout va très vite maintenant. Donc xibaar yooyu mu ngi circuler également ci réseaux sociaux yi ak site d'information yi. Daañu ci dellu si. Nit Doff d'ailleurs bi nga xam ne bi mu ñëwee ci émission bi leen ndekki li, daa ngeen ko gis ci image yi yàggul dara. Fàttali mbokk yi, à 11h40 yéen a ngi ci ndekki li, émission nandite yi, ñu ànd ak sponsor yi: ndoxu waalo, boisson punch, tàngal bégee, AME di agence bi ñuy lëkkaleeg wàllu économie énergie, te loolu daan ci gën a ñëw. Waaye itam Orange Money mi nga xam ne vous pouvez recevoir de l'argent depuis l'international directement dans votre calpé et tenter de gagner le remboursement du montant. Vous faites rembourser le montant de vos transferts internationaux jusqu'au 31 janvier et chaque jour, 10 gagnants bénéficieront ainsi du remboursement des montants envoyés ou reçus avec Orange Money, que ce soit dans la sous-région Mali, Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Niger ou Burkina, ou via nos partenaires internationaux que sont Western Union, RIA, TapTapSend, MoneyGram, Orange Money Europe ou encore PayPal.
Torkal.
Loolu lépp grâce à Orange Money di gën a noppale, gën a wóor, kalpe bi baax. Orange Money ñu ngi koy sant di ko gërëm, gunge ndekki li, émission nandite yi. Xibaar bi ñuy tëjee laata ñuy yëkkati jotaay bi mooy li nga xam ne itam mooy circuler ci information diggante ñaari fan yi weesu, bu weesoo accident de la route yeeg grève yeeg yooyu. Livre Cheikh Yérim Seck bi ñu annoncé déjà, qui fait feu de tout bois à travers ce livre annoncé intitulé Macky Sall, defe naa naka dans l'histoire la ko dippee am na daal.
Face à l'histoire.
Face à l'histoire mu ngoog. Livre bi defe naa génnagul.
Génn na.
Non, génn na, génn.
Ah, génn na.
Génn na.
Ah ok, livre bi nar naa jar de, parce que li ñu koy coow nii defe naa.
Génn na, ñu ngi koy lire sax.
Génn na, nit ñaa
Man maa ngi koy pareeguma ko.
Ah, commencé nga ko yow?
Waaw, Commencé naa ko, waaw.
Ah kon yow oustaz mën nga ñu ci wax dara.
Mais Waaw, mën naa ci wax ke lu bare bari sax. Xam nga dama ko lire sax ci benn PV bu ñu ma ko envoyé noonu. Mais livre bi, waaw, mais affaire bi, livre bi en tant que livre moom jotu ko, mais maa ngi koy lire ci net bi.
Am na PDF.
Li ma ci gis nii d'abord, man de prime abord bi ma xoolee page, première page bi ak photo président de la République, président Macky Sall. Foofu rek def naa fa 10 minutes pour mën a. Très bien. Foofu rek def naa Voilà, donc Très bien, léegi lii nii.
Merci beaucoup. Merci Socé. Alioune Badara Socé, voilà.
Voilà. Face à Macky Sall face à l'histoire.
Livre baa ngi.
Man bi ma ko njëkkee xool, avant may lire contenu bi, li ma ci jot a lire ak as néew, photo bi laa doon xool di ko jéem a lire comme communication visuelle.
Jàng.
Parce que Bu président Macky Sall, waaw, parce que attention, les photos parlent.
Photo ban? Waaw, communication visuelle dafa am.
Waaw, dafa am, parce que yii yëpp dafa mel ne am na palais, yii yëpp ay œuvre d'art yi. Léegi nag dafa mel ne kon promotion président Macky Sall tamit mi ngi ci biir et sa photo et tout. Xam nga, on aurait pu mettre donc carte Sénégal fii. Waaw, def fi carte réew mi yëpp. En couleur verte, jaune, rouge.
Mais Macky Sall wax Macky Sall face.
Waaw, non, mais parce que Macky Sall man Waaw, non, Macky Sall boobu non.
Bu ne woon Sénégal kay la ci def photo Sénégal yow.
Exemple la joxe.
Non, je donne juste un exemple.
Waaw.
Dama wax ne photo Macky Sall bi mu def nii, def ko à la une. Am na lu muy firi.
D'accord.
Waaw. Sur le plan promo Loolu nag sama jàngatu bopp la personnellement.
Léegi yow li ci jot a jàng. Waaw, ci biir livre bi.
Waaw, ci biir livre bi nag il a parlé beaucoup de beaucoup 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 de choses yoo xam ni dem na sax ba tudd ci affaire bi amoon ci élection 2019 ci corniche bi, ak itam benn autorité bu nu fekkoon foofu ci benn oto ak benn xale bu jigéen, mais loolu c'est en 2012. Ñaari affaire la. Loolu doon 2009 rek, 2012 tamit amoon na.
Est-ce que livre bi est-ce que livre bi day dañ koy tënk, est-ce que livre bi day raconter ay anecdote?
2021 wala Non, non.
ay Diw seen nañ ko ak jigéen.
Non, Non.
kële seen nañ ko. Ndax loolu mooy livre bi?
Non, loolu am na ci biir laa wax.
Ok.
Waxuma ne mooy livre, mais dama partie la ci biir.
Am na ci Ab suppu kànja la.
Waaw, su dugal na ci biir.
D'accord.
Wax na également ci wàllu ay Sonko, wax na tamit ci ay troisième mandat bi, dikk na tamit ci li nga xam ne Macky Sall réussir, dikk na nag tamit lu baree baree bari ci ay réalisation yoo xam ni ay ak ay chiffres yoo xam ne président Macky Sall def na ko.
Capitaine Touré.
D'accord.
Mais am yeneen yi nag dafa moom daal dafa mel dafa souffler le chaud et le froid.
D'accord. En résumé, bu ñu ko jàngatee nii, comme l'indique le sous-titre, dit-on, du présent ouvrage, Macky Sall face à l'histoire passe sous scanner, un pouvoir entre les tropiques, celui de Macky Sall, élu à la tête du Sénégal en mars 2012, et sous la promesse d'engager son pays sur la voie de la prospérité Maanaam yoonu yokkute. 10 ans après, un journaliste reconnu pour son talent au Sénégal et ailleurs mesure les fruits et l'aune de la promesse des fleurs, dit avec force argument ce qui a été réussi et ce qui ne l'a pas été, dévoile aux Sénégalais ce qui leur a été caché et qu'ils ont le devoir de savoir. Ainsi, ci résumé bi bokk na ci Macky Sall face à l'histoire bu Cheikh Yérim Seck jur coow Mbacké jamono yi ku ne ngi jóg. D'ailleurs ñu ngi annoncé ay plainte parce que am na ay kilifa yu commencé ne lim nañ leen ci livre bi de te danañ ci porter plainte.
Dëgg la.
Ousmane Sonko ci boppam sànq def na benn tweet ne Cheikh Yérim daf ko yónnee livre bi le, dédicacé ko mais mu remercier ko ne ko soxlawuma sa livre. Mbacké.
Ah oui, moo yey nag, parce que lim ko ci waxalit, jàpp naa ne as gor waru koo waxal nit ba noppi sax di amaat maanaam ngoruk di ko yónnee wax ja naan ko xoolal li ma la wax fii. Ndax am na loo xam ne ku ko wax nit sax da ngaa waroon ne yàlla bu mu ko dégg. Ndax nit ku baax sax du jëwee loolu nit, rawatina wax ko ci mpénc, rawatina bind ko ci livre mu doon histoire boo xam ne day des. Te ñiy jàngat xibaar xam ne li nga wax nii du dëgg. Ndax léegi nii sëñ Maodo ngi wax 2012, ñiy gëstu ci wàllu taskatu xibaar ñu baree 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 bari wax nañ ne histoire bi muy wax 2012 la woon. Kam doon ak kam doonut, man loolu sama juddu ak li may jàngale mayu ma di ci xuus. Gis nga Yérim Seck, loolu ñu ko fi tuumaaloon te muy lu ne weng, nga xam ne moom ci boppam weddiwu ko. Man ni ma ci téyee sama làmmiñ ba du ci wax, ba du ma ci wax, noonu laa bëggoon mu téyew làmmiñ ba li leerut ci boppam it mu bañ koo bind ci ab livre. Ndax am réew dañuy sàngante sutura, rawatina loo xam ne soxlawuñ ko. Man sincèrement moom bi mu jëlee recul dem toog, dama ne woon Yérim de daan na def analyse yu baax ba nga xamante ne bëggoon naa mu des ci penc mi di wax. Bi ma gisee livre bi itam dama ne ndax yàlla mu bind loo xamante ne sénégalais yi soxla nañ ko, nga ñëw di sulle ay weex-weex ak góom boo xamante ne nii sëñ bi bu doonub góom dañoo bëgg nga ñëw suy ci maanaam terrain bi mu fay, nga ñëw di ko wokk mu wunni. Ñàkk responsable la ak ñàkk xam sa bopp. Débat bii mu ñu indil fan yi yëpp ñu sëgg ci di wax doonul woon débat bi nga xam ne moom lañ soxla. Léegi nag Macky Sall face xaw ma lan à l'histoire wala boog à l'histoire, mën naa doon am njàngat moo xam ne ci bind day nekk mbir mu am njariñ, waaye yóbbuwaat ñu ci wàllu politique day mel ne mercenaire, du ma bëgg wax journaliste ndax respecté leen, koo xamante ne day am ñu ne ci ginnaawam di ko commandé, ngay bind ay yëf ngir bëgg a wone ay nu mu tuddati, te loolu yàgg nañ ko tuumaal Yirim. Léegi rek bi may xëy maa ngi gis Moussa Dadis Camara ca Guinée at sàngam mu di ko attaqué directement ci jox ma nangam ma defaral la sa image, jox ma nangam ma defaral la sa image. Moo xam loolu am naa ak amul, ku mën a laaj nit ne ko jox ma nangam ma defaral la sa image, man ngaa encaisser dara ngir yàq image su nit. Ku yàlla namm nag, gis nga maanaam cuuj bi nar a doon séq ab céeli du ko gis ba di ko cof, te boo ko bëggee jox céeli yi yow la céeli yi di cof, looloo nar a dal Yirim mi nag.
Ok. Cheikh Yérim, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla.
C'est vrai.
Cheikh Yérim Seck donc par rapport ak livre bi, information yi dañuy wadd comme pas possible actuellement. Su gannaaw bi sànq Sonko defee benn tweet wax ak kii Cheikh Yérim Seck ba ne ko dina ko def citation directe. Cheikh Yérim vient de répondre, moom itam répondre na, tontu na Ousmane Sonko. Donc bind na lu bëree bëri bëri ci ba muy jeexal ci kàddoom, nee na: j'ai pris deux exemples pour étayer la thèse du non-complot autour de votre escapade nocturne à Sweet Beauté. Si je devais parler de vos mœurs, j'aurais pu faire un livre. Ça devient compliqué tout ça.
Non, xam mooy li Mbacke wax léegi rek, am na loo xam ne lii tamit Cheikh Yérim war na ci man ba moom mu bañ cee dugg moo gën ci moom. Parce que nañuy suturaalante rek moo ëpp solo. Waaw, parce que itam xam lépp wax lépp baaxul. Te tamit yore sa xalima rek tamit sa jamono neex nga càpp di wax rek. Am na loo xam ne lii boo demee gis nga yu bare ngi tàmbali di sulleeku. Am na benn journaliste ivoirien boo xam ne bii gis naa benn vidéo bu muy wax ci affaire yu demee noonu, parce que il a été en Guinée-Conakry quand il était à Jeune Afrique boobu fa daan nekk di bind. Nekkoon na fa tamit ci général bi nga xam ne moo fa nekkoon di ba faatu ba Dadis Camara ñëw ak le 28 septembre bi amoon foofu la yëpp. Daana ci bind te ñun xam nañ histoire Jeune Afrique également li ko fa yóbbu et tout ça. Donc par conséquent am na débat, am na genre polémique yoo xam ne bu ci duggee mën na ci bañ a génn. Yéen Cheikh Yérim, dama ko doon conseiller loolu moom mu bañ a nekk fii di waranteek defi yëf. Bi ci des nag tamit mooy am na yoo xam ne xam ko sax wax ko dafa jaaduwul. Même boo ko xamee sax wax ko du la jariñ dara. Et d'ailleurs bu doon X la wala Y moo nekkoon ci corniche bi après loolu Et puis c'est du passé quoi, loo xam ne duñu yokk suñu dépense, duñu defal dara, du doxal état bi, du kii.
Ak ku gore dëgg doo ko mën.
Mënoon na bind livre ba mu jeex tàkk. Et puis sax il a utilisé le conditionnel. Xam nga quand on dit que on aurait pu tel wala tel tel tel, le conditionnel waaw daal amuloo ci pratiquement lu la leer.
Mooy leeru la. Leeru ma, leeru ma, leeru ma.
Et que d'ailleurs sax boo ko waxoon indil ko preuve, indi preuve yi nii, xëy na mu indil ay preuve verbale, mais du la indil tangiblement ay preuve. Donc ce qui fait que yooyu mu tudd noonu ba xaw cee joxañaale Ousmane Sonko, man jàpp naa ne loolu am na leneen lu mu mënoon a wax lu dul loolu.
Ouais, même capitaine Touré mu ngi annoncé citation directe. Maanaam livre bi commencé na jur coow. Livre nag dafay ànd ak coow, loolooy tax livre di jar, loolooy def benn livre mu doon best seller finalement.
Waaw, c'est ça. Waaw,
Ah, mais est-ce que coow loolu, comme ni ngeen ko waxee, jar na ko ci contexte bi ñu nekk ak yenn xeetu wax yi? Loolee dama koy bàyyi à l'appréciation de ñi nga xam ne ñooy les spécialistes en la matière. Mais en tout cas, ak lu mu ci mënta doon, jamono yi doon na coow boo xam ne mu ngay commencer di amplifier wu, rawatina bi nga xamee ne Cheikh Yérim Seck dafa dellu si, dafa def li ñu naan comeback, puisque Cheikh Yérim Seck bokk na ci interview yi mu mujjee def ci émission bi, da ngeen ko gis également ci image yi, muy ndekki li jaaroon fii ba annoncé woon ne dafay def ci diggante bi pause boo xam ne dafay retiré wu, nekk ci boppam. Gannaaw gi mu def comeback 2023 bi moom xam naa ne.
Gis nga Cheikh Yérim.
Waaw.
Xam naa ne ñu bari xam nañ ko de, waaye ku ma ko gën a xam ci Ndakaaru gii bariwut. Pour ñaar. Ñu bokk dëkk Louga, bokk benn koñ, bokkoon benn lycée bu ñu doon jànge. Ba ni mu amee baccalauréat, ñun ñu ñëw Dakar, moom mu dem Saint-Louis. Ñu bokk benn mbedd, benn mbedd, di nekkandoo ci école yi, di defandoo lépp. Donc ce qui fait que man xam naa Cheikh Yérim bu baax a baax. Xam ñi ko yar, xam bi mu nekkee Louga et tout. Du ma wax mukk ci moom ci yaramam safaan, du ma ko mas a def ci àddina. Te xalaatuma ko sax, parce que moom jàmm rek lañ seq, sama waay la et tout. Mais dafa am bindiin yoo xam ni boo koy bind, am na yoo xam ni moom ci boppam am na intelligence mën ko éviter, du ko jariñ dara. Man kay li ma ci xaw a naqar rek mooy le fait que mu dugg ci secteur bii, ay affaire fekk nañ benn nit avec mu benn position bu délicate ak ci benn xale bu jigéen ci oto yooyu. Mu man daal foofu laa waxoon ne man mënoon na ko bañ a dugal ci livre am, wax li mu bëgg a wax lépp ci réew mi, wax ci état bi, te du dugg ci genre vie privée yooyu quoi. Man loolu rek laa ci xaw a dénoncé.
D'autant plus que c'est pas le moi c'est pas le genre de Cheikh Yérim, hein.
Naturellement, man ça c'est ce qui m'a surpris.
D'habitude, il défend le fait que vie privée dafa war a yem ci.
Absolument, parce que moom noonu la. Man xam moo tax li Mbacke wax, xaw ma kii tuuti, xaw ma lan moo ko pousse mu dugg ci domaine boobu. Parce que rappel nañu fàttali ko tuuti l'histoire un tout petit peu. Abdou Latif Coulibaly, il est journaliste. Man mi jàngal na ma. Mais daana bind ci jamono Ablaye Wade, bindoon na fi Ablaye Wade, un opposant au pouvoir et tout. Mais bi muy bind lu bëree bëree bëri, da nga ko daan gis ci livre Latif Coulibaly yu garaaw a garaaw, mais doo ci gis mukk mu dugg ci ay vie privée, ay fii xale bu jigéen bii nangam yooyu. Xam ko bind ko du yokk Sénégal, du ko wàññi. Ku ko def arme tamit pour guerre ko politiquement, à la limite da ngay dem ba mu yàgg sax yomb ci topp, da ngay mujj tuuti.
Ok, kon baax na. Li ci mënte xew, de toute façon danañ topp xibaar yi ba xam loolu lépp fu muy mujjee. Oublier l'accident du train lors du Magal de Touba. Ok, d'accord, loolu dinañ ci ñëwaat. Xam naa information yi dañuy bëri nag, mooy li ma wax rek, information yi moom dafay li ñu dippee breaking news, saa su ne dafay xat quoi, dafay bëri bëri, di tegloo, di tegloo, di tegloo ba benn instant doo understand. Lii di livre bi le bu Cheikh Yérim Seck, xam naa ñàkkul yéen journalistes yi daa ngeen ko gën a jàngat, gën ko ci xuus ngir gën a mën a wax askan wi également li ci biir, parce que aussi mënuñoo jël ay dagg-dagg nii rek di ko jox nit yi te xamuñu exactement lan la Cheikh Yérim jublu.
Contenu bi quoi.
Lan la Cheikh Yérim jublu à travers, parce que n'oublions pas que le titre c'est Macky Sall face à l'histoire. Lan la ci jublu à travers ce titre là et pourquoi est-ce que ñu cité ci autant de personnes ci biir ak ay détails ak ay anecdotes ak ay yu demee noonu?
Waaw, day mel ne ku ne da ngay jël sa wàll rek. Xam nga li nga wax ni am na solo moom, liir ko ba mu jeex, ku ko man moom baax na. Waaye bu jeexagut, maanaam bu nee pàcc ci taabal ji moom, kenn ku nekk bu ñu la ci tuddee say ñooñ dañuy dem cuqati ca dara. Léegi nii bi ngay liir muy tontonteeg Ousmane Sonko, damaa wax sama xel ne sax est-ce que du lim ci bëggoon sax am na ko ci. Ndax itam xam nga day toll, nit day toll foo xamante ne nii ku ko tooñ sax am maanaa, maanaam ku dàggasanteeg moom am maanaa, ku demanteeg moom yoon am maanaa. Saa yu ñu waajee mel ni fi, maanaam tey fi réew mi toll ci wàllu politique, mu nekk ci sëb yi, li ngay comprendre mooy koo xam ne am na loo xamante ne moom lañ koy liggéeyloo. Gis nga ñoom Maodo ñii di jàng journalisme ak yi ni demee, dañuy wax ne booy bind dara wala ngay wax dara, léeg-léeg da ngay jël sa saw tur nga def ko fa. Maanaam su ma tàmbalee bind, bu jékkut ci man ma bañ faa dugal kenn. Yirim moom kaa bu mel nii ci wàllu wii, diggante mbirum jigéen ak mbirum nangam, moom fu ñu koy waxee daa war a takk masque wala mu dem dugg ca ron lal ya ba ñu waxtaane ko ba noppi, parce que nit ñi dañ ko caa suturaal. Ñi am ngor, am dignité te dooni mbokkam, dooni xaritam, am kersa di waxtaane loolu ci kanamam. Bu bindee loolu fii tey, lu mu dégg ci àdduna rek moo ko yóbbee boppam. Tegtalewul ne nit day bañ a wax ci moom wala nangam, waaye nag koo joxoñ mu joxoñ la, rawatina yow bu ñu amee lu ñu la joxoñee te muy dëgg. Moo tax yooyu damaa xamut ba xam man daal léeg-léeg dama du xam ba xam ñun liñ perte suñu bopp bari na. Ñun ba ñu nekk ay gor dëgg di am lu ñu jomb, nit alal daanu ko jaral lenn, ab maanaam am reconnaissance ci nit ñi daanu ko jaral lenn, jaayub livre daanu ko jaral dara, dara daanu ko jaral. Waaye nag am na ci yoo xamante ne nii kum réer ci saw doxalin rek, bay bon ñu delluwaat xooli la bu baax a baax, ndax ñàkkut am na lu manqué démb mooy feeñ tey.
Am na solo ak lu mu ci mënte doon, jàng ko ba xam exactement lan moo ne ci biir dana ca baax laata ngay ñu ciy gën a xuus, ndax wax ci loo xam baax na, n'est-ce pas? Oustaz, ñu ngi lay sant bu baax.
Maa ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm.
Jërëjëfati.
Amuloo et di sant Également Mor, xam naa damay bàyyi ba suba ma remercier ko sama bopp.
ni ko Mbacke waxee.
Mor Gueye bu xel comme fiche.
Mor
Ah yii, kooku moom damay bàyyi ba suba ma defal ko spécial ngërëm.
Waaw, dañ koy defal spécial ngërëm incha Allah bu ëllëgee. Mor Gueye, ñu ngi koy sant bu baax, ñoom moo ko waa Xelcom Fiche. Jaa ngeen jëfati. Merci Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kon xam naa waxtaan bi ñàkkul daan ci gën a xuus ak suma papa Oustaz Alioune Sall tey ci ngoon.
Waaw, non, suba.
Bu ma jeexalee livre bi rek dañ ci ñëwaat.
Yow xamatoo.
Dama ko jeexalagul.
Suba, demain, tomorrow.
Planète Mars laa nekk.
Tomorrow.
Quand même. Merci Mbacké.
Bon
Merci Oustaz Maodo. Merci à l'équipe digitale, merci à l'équipe technique, merci aux sponsors qui vous ont accompagnés. Merci à vous de nous avoir suivis. Merci de nous rester fidèles. Saa su ne vous êtes de plus en plus nombreux et cela nous fait plaisir. Ñu ngi leen di santati, di leen gërëmati bu baax a baax ci cofeel gi ngeen am ci émission bi lee di Ndekki li, émission nandite yi. Suba ak sunu gan maak Oustaz Maodo Faye. D'ici là, n'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous, à demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Ñu dem.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.